Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tey jii dañuy jóg ba tax nag comité conseil académique bi daje, recteur bi jiite ko. La ñu fa dogal nag mooy booy boo ñu wàcc policiers yi ñu dugg ci biir campus bi balaa yëf yi di ëppi loxo. Ñu mujj ko def nag. Dugg googu ñu dugg ci biir nag, étudiants yi neexu leen, am na ci ñu ci amee ay gaañu gaañu ba ci takk der yi itam. Loolee nag dañ ciy ànd ak leerali Gabriel Coly.
Ay xeex yu métti amaan na tey ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar diggante étudiants yi ak ñii di takk der yi nga xamante ni dugg nañ ci biir campus social bi. Mu nekk situation bu doy waar bi nga xamante ni collectif amicalu UCAD rafetluwu ko. Abdou Aziz Guissé mooy président commission sociale bu FASEG.
Di ndogal boo xam ne ndogal bu ñu bett la, parce que liñ gis ci communiqué bi ak li nga xam ne moom la force de sécurité yi def, c'est diamétralement opposé, parce que dañoo wax ne ñoom dañoo autoriser force de sécurité yi ñu dugg ci biir campus pédagogique bi pour protéger en tout cas li ñuy wax cours yi ak aussi personnel bi. Mais ñoom li ñu def mooy dañoo ñëw dugg ba ci biir campus social bi, plus précisément ci côté pavillon jigéen ñi. Donc loolu nga xam ne muy décision boo xam ne ñun ñoo ngi koy ñaawlu en tant que représentant des étudiants.
Ñii di étudiants yi nag ne dinañu dem ba jeex ci grève boobule.
Actuellement moom pare wuñ pour reculer quoi. À l'instant où nous sommes, pare wuñ pour reculer. Dañoo joxe benn mot d'ordre comme suspension des activités pédagogiques, mooy lépp lu nga xam ne mooy jàng ci université bi dañ koo suspendre. Donc depuis lors faculté yëpp respecté nañ mot d'ordre bi cours, mais actuellement mën nañ la wax ne université kenn jàngul, dara amul. Dañoo fas yéene continuer xeex bi ba mën see jëlee ndam, incha Allahu.
Gannaaw ab communiqué conseil académique bi jox autorisation recteur université Cheikh Anta Diop mu wax ñii di takk der yi ñu dugg ci biir campus social bi, étudiants yi di wax ni dinañu wéy seeni xeex ba boobaa ñuy am seeni bëgg-bëgg, moo di ñu jox leen seeni bourse ba mu mat. Xeex bi nag mu ngi wéy di métti ci biir campus social bi, waaye étudiants yi ne duñu daal di xàddi benn yoon.
Ñu wéy ci biir xibaar yeeg lu ni mel ba léegi, ndax ca Kaffrine itam wàccoon nañ ci mbedd mi, ñoom nag daal di taal foofe ay pono di sàkku ñu fay leen bourse ni ko waa Ndakaaru di sàkko. Ñoom nag bourse promotion 5 la ñu wax ni moom lañ bëgg ñu daal leen koy fay foofe ci université Sine Saloum. Dañ ciy déglu Ibrahima Junior Coly, di kenn ci étudiants yi, ci micro Ndeye Awa Bey.
Léegi la ñuy exiger état bi moom mu fay bourse promotion ki nga xamante ni boobu léegi fayuñu leen ko. Te bu rappel de bourse yooyu noonu ñu nar a jot, daanaka étudiant bi moom du si dara, ndax heure bu ñu ko sante mu dem jàngi, dem na jàngi à temps. Léegi mujj heure jot bourse am jot, ñu ne ko doo jot sa bourse. Te loolu noonu lépp lu ko waral lépp mooy retard académique, problème interne la. Da ngay gis licence boo xamante ni au lieu mu durer 3 ans, day dem ba 4 ans, 5 ans, alors que loolu noonu nekkul problème étudiant bi, ndax étudiant bi moom dafa defay choix am pour ñu orienté ko si université boo xamante ne moo ko gënal, université El Hadji Ibrahima Niass. Bu ñu fi ñëwee nag, ma pédagogie bi demeewul noonu, dafay sooxe trop. Te tamit lu gën a waral tamit suñu tardement yi bokk na tamit si suñuy locaux. Suñuy locaux yi yàgg nañ koo xeex. Instant ñu fi ñuy jàngee nii, fépp foo dem si USSEIN, USSEIN amul ay propre locaux am, fi ñuy jàngee yëpp dañu koo abal. Donc ñu ngi woo état bi, suñu locaux yi nga xamante ni léegi mu pare, mu fexe ñu ko livrer nu mu gën a gaawee, bu ko defee ñu mun see. Oui, en fait am na ñu jàpp si ñun, mais loolu si kanam incha Allah nañ jéem a xool yan jéego la ñuy dox mun leen libérer, ndax lii ñuy def nii suñu droit rek la ñuy kaas, du affaire réew ne du affaire dara. Ñun étudiant, ñun xam nañ ñun bu baax ñu ñooy ëllëgu réew mi, donc dañoo war a joxe le bon exemple, mais le bon exemple boobu dafa war a jiitu suñu njiitu réew.
Démb ba ministre de l'Enseignement supérieur mi yore njàng mu kawe mi jaaree ci Assemblée nationale ñu koy nattal budget ca la ay député Pastef wax ni bourse yi sax dañ ko war a xoolaat ba xam waree su koo daggam déet, ndax nag dafa diis lool ci gafak ak réew mi. Loolu nag Ndiassé Diop di médiateur ca université Cheikh Anta Diop war a dox tànki jàmm diggante étudiants yi ak kilifa yi, nee na loolu moom du xalaat. Ñu déglu ko ak Mouhamed Diop.
Man yaakaaruma ni loolu mooy indi jàmm ci université, ndax étudiant dafa ànd ak li ñuy tuddee bourse, maanaam lu nga xam ne nii nguur gi da koy jël di ko dimbalee pour am njàngam mën a egg fu mu bëgg mu egg fa. Yaakaar naa ne boo seetee ci député yi ko waxantu, député yëpp yi ko wax ci biir majorité boobu ngay wax, am naa njort ni ñëpp néew ñu nañ supprimer bourse yi. Li nga xam ne nii moom la ñu war a ñaan mooy nit ki bu fekkente ni nii amul droit ci bourse bi, kenn waru ko ko fay. Su fekkee ne am na ci droit, nañ ko ko fay. Ndax étudiant ni muy doxalee noonu la syndicaliste yi ngay gis ci réew mi di doxale. Bu ñu amee lu ñu bëgg, dañ koy jooy ci kanam nguur gi. Nguur gi nag su fekkente ne gis na ne loolee ñooñu di jooytu jaadu na, mën na koo def. Bu fekkee nag Yàlla def na yorul loola nga xam ne moom lañ koy laaj ci jamono ji nga xam ne ñooñu koy laaj ñoo ngi koy laaj, bu boobaa man na ni kaay leen nu waxtaan. Fi mu ne nii kat tey jii mënumaa yëkkati li ngeen di laaj lépp jox leen ko, waaye mën naa leen a jox li jàpp leen ci ba jëmmi jamono. Bu boobaa itam ki nga xam ne nii moom mooy ñaan njekk daa war a mën a nangu loola ba muy gis lu nga xam ne nii méngoowul ak lañ ko diggoon.
Ñu des ci ñaawlu gi ñuy ñaawlu wax jooju nag, ndax ca diwaanu Kaolack tamit, ca université ba, am na ñoo xam ni jàpp nañ ni loolu moom mënoon naa bañ a jib. CROUS ba nag di sàkku ci député yi nga xam ni ñoom ñoo yëkkati wax ju ni mel nag, ñu daal di koy bàyyi, ndax nag loolu dafa baaxoo ànd ak étudiant bourse bu koy dimbali. Ñu ngi sàkku itam ñu yeggale seen restaurant yi nga xam ne nag moom la université boobu war a am, mu toll ci juróom-ñaar, war a nekk ca Kaolack, ca Kaffrine ak ca Fatick. Ñu déglu ci Saliou Gueye, bokk ci communication CROUS bi, ci micro Fatou Mbow.
Ginnaaw bu ñu ñaawloo donc génn bi nga xam ne ni député Mame Diarra Thiaw génn na ko démb di comparer donc wala méngale université El Hadj Ibrahima Niass ak Bambey, di ko xamal ne ko bu xamul, ñun xam nañ les réalités donc des universités. Université Diamniadio ci site la nekk boo xam ne ni moo ko moomal boppam, fayul courant, fayul ndox, fayul location. Université Bambey la même chose, alors que université El Hadj Ibrahima Niass, ñii may wax ak yéen sénégalais yi, yéen a ngi may déglu, ñi ngi ci 37 sites yoo xam ne dañ ko loger donc étudiants yi, ba ci direction générale bi dañ ko loger, dañ ko loué, donc ay kër yu ñu loué donc dëkkal ci étudiants yi. Kon donc taxaw di wax naan donc université El Hadj Ibrahima wala di ko méngaleeg beneen université, caaxaan la, yabaate la wala politique la. Beneen bi aussi, taxaw naan université El Hadj Ibrahima Niass benn restaurant la am, te alors que université El Hadj Ibrahima Niass mi ngi ci ñetti région, mi ngi ci Fatick, Kaffrine, Kaolack. Restaurant muy sept restaurant, nga taxaw donc di comparer université El Hadj Ibrahima Niass naan benn restaurant la am, yabaate weesuwul. Donc tey en tant que député nga war a naw taxaw li ngay wax nga xam ko, maîtriser ko, dem wuti ay information. Député, loolu dañ koy ñaawlu, loolu rafetul. Bàyyi leen enseignement supérieur bi ngeen ñu politiser, bàyyi leen caaxaan bi ngeen ñu dugal ci réew mi, jubbanti seen làmmiñ, seen kàddu. Mais taxaw donc ngir di wax loo xam ne nii ngir di tuumaal doomu aadama, di sosal ay doomu aadama en tant que député, en tant que sénégalais, loolu dañ ko war a ñaawlu ci réew mi.
Manifester bi étudiants yi di manifester jamono ji nag ba tey ji, kon policiers yi dugg biir université Cheikh Anta Diop. Front pour la défense de la démocratie et de la République, di kuréel gi nga xam ni moo ëmb opposition bi ëpp doole, ñoom wax nañu ni nag lépp ak Ousmane Sonko, nde bu noppi woon waxul woon ni dette cachée am na ba léegi réew mi xaalis a ngi fiy am. Waaye wax gi mu ko wax nag moo tax fi mu ne nii ñu bëri ñu yor xaalis du mooy réew mi, ñemeetuñ fee dugal nag seen xaalis ba mu indi jafe-jafe yooyu tax bourse sax mënuñu koo fay. Ñi ngi sàkku ci étudiants yi nag ñoom ñu wattandiku lépp lu mën a jur fitna ak fitna ci boppam, te seet yeneen xeeti xeex yoo xamante ne nii bu ñu ko defee li ñuy laaj dinañu ko mën a jot, te askan wi dinañu ci ànd ak ñoom. Seen mag yi nga xam ne dañuy def doctorat, ñoom nekk ci école doctorale sciences juridiques, politiques, économiques et de gestion, ñoom nag nee nañ daal lu leen metti la dogal bu tukkee ci Conseil de l'ordre des avocats du Sénégal. Ñu ne nag dañ leen di defal ay test d'entrée bu ñuy dugg ci école de formation des avocats. Loolu nag samedi ak dimanche lay doon. Ñoom nag fas nañoo yéene amal benn point de presse ca ajuma ji koy jiitu bu 10 heures jotee lay doon ca fac droit bu Ndakaaru, ak def benn recours ci juridiction yi, maanaam ngir loolu nag ñu daal di koy fanq. Ba tey ci njàng mi, waaye njàngum alxuraan mi, ab jàngalekatu alxuraan boo xam ne nag dañ koo jàpp ca Marsassoum ndax dóor yu métti yu mu dóor genn gone gu jigéen gu am 15 at ba gaañ ko. Gannaaw bi nag la ko waa brigade ba nekk foofa, gendarme yi nag daal di jàpp ca Sédhiou, moom ak nijaay gone gu jigéen gi nga xam ne nag moo wax sëriñ bi na ko duma bu fekkee nag dafa nanguwut jàng. Loolu nag di loo xamante ne ni ñu ngi koy bàyyi xel la. Waxoon nañ ko, mujj nañu ko def, mooy liggéeykatu collectivité territoriale yi. Keroog gaaw lañ woon nag dinañu toogaanu ñaxtu buntu payeur ba, ndax moom mi leen waroon a fay lu mat moo dagg seenub saldu. Looloo taxoon tey jii nag bi ñu gréwee ñu dem boo foofee ci moom. Am na ci ñoo xamante ne nii sax dagg nañ leen lu toll ci 10,003. Dañ ciy déglu Amath Diallo, bokk ci intersyndical des travailleurs bi, ci micro Ousseynou Diop.
Ci ñetti point yi ñu nekk, ñu gis ni agent de santé yi nga xam ni ñoo bootu ci collectivité territoriale, payeur bi nga xam ni mooy payeur bi nekk commune de Saint-Louis dafa yeewu suba dagg prime yi nga xam ni moom la agent de santé yi daan jot, muy 50 000 francs. Ñuy jooy noppeeguñu, mu tegaat ci 15 000 francs, muy 65 000 francs. Te bam koy dagg, école mi ngi ubbi, liggéeykat yi soxla lu ñu jàppale seen ay doom, mu ni ko tëppi dagg, muy lu nga xam ni dafa metti te tegu ko ci benn base juridique. Ndax li nga xam ni moom lay demandé mooy ñu indil ko base juridique, te base juridique mënta weesu protocole d'accord bi nga xam ni moroomam yi nekk ci collectivité territoriale ci Sénégal yëpp ci loolu la ñuy basé wu di fay. Moom mu ni du ko fay, te ba mu ñëwee ba tey mi ngi ko doon fay. Fan la basé wu di ko fay depuis lors? Ak lan moo tax mu xëy suba arrêté ko? Kon loolu teguwul ci leer, teguwul ci yoon. Donc loolu lañ koy wax ni que nu mu gën a gaawee.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak yeneen i syndicaliste travailleurs de l'administration. Suba la ñuy tàmbali, dañuy tàmbalee takk sekket yu xonq, waaye alxames ja ak àjjuma ja moom kenn du xëy. Grève total la ñuy def boo xamante ne nii nag li ko waral mooy sàkku ñu fay leen seen ndàmpaayu dëkkuwaay, indemnité de logement. Omar Dramé moo yor kàddu gi, ñu teewlu ko ci.
Nuñ ko xamale woon, ñoom ñooy fas yéene passer à la vitesse supérieure pour exiger gouvernement du Sénégal mu fay ndàmpaay si dëkkuwaay nga xam ne voté woon nañ ko Assemblée nationale, promulgué ko, publier ko journal officiel depuis mois de juillet 2025. Gis nañ ne nag depuis lors gouvernement mu ngi tendeefal, indiwul benn tontu si donc fay ndàmpaay si dëkkuwaay bi. Moo tax ñun ñu considérer que loolu du dëgg, du yoon, te manquement grave la si architecture institutionnelle bu Sénégal. Ñun nag décidé nañu déclencher mouvement d'humeur à partir donc ëllëg àllarba tombé 3 fan si weerum décembre atum 2025. Dinañu langoog morceau yu xonk si administration bi yépp. Suñ si weesoo si ëllëg bi muy donc alxames 4 fan ak ajjuma 5 fan, dinañu def grève générale bu 2 fan nga xam ne dañ koy dàbbali pour gouvernement bi mun a procéder si fayu ndàmpaay si dëkkuwaay. Te ñu wax ko ne donc lépp loo xam ne conséquence te muy tukkee ci grève yi nga xam ne nañ ko def ci administration bi, moom mooy responsable, parce que respecté wul, te wax ko aussi mu respecté engagement bi nga xam ne inscrire woon nañ ko ci pacte de stabilité sociale pour une croissance inclusive et durable.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wii ci biir xibaar yeeg wàllu koom meeg mbay mi, ministre de l'agriculture ni ren ji nag Sénégal ñi ngi xaar 640 000 tonni mboq yoo xam ne ci réew mi lay ñore. Mu ni nag loolu bu sonte 25 000 moom fii lay des ci réew mi nag, industriel yi ñoom ñoo koy jënd. Waxtaane nañ ko ba noppi nag. Daaw 5000 rek la ñuy jëndoon, waaye ren nag fulandi nañ ko juróomi yoon. Cérémonie bi nga xam ne moom lañ doon amal di ko signé protocole bi tey jii ci talaata ji la ko doon amal, moom Mabouba Diagne. Ci wàllu mbay mi ba léegi, naataangoom bi nga xam ne moo yor industrie ak commerce moo doon jàll ci Assemblée nationale, nee na 65 ci junniy tonni wëteen di coton moom la ñuy amee fii ci Sénégal. Nag lool doyul ndax genn wàllu li ñu soxla rek la, waaye dinañu góorgóorlu nag ba rawatina sax li jëm ci soble seek pombiteer bi nëpp mu wàññeeku bu baax a baax. Fan yee si ñëwoon na nag ñoo xam ne ñoo war a defar magasin yu sedd yi ñu koy denc di chambre froide yi, waaye nee na loolu ñu ngi ci ndax 250 000 tonnes lañ yaakaar ni dinañu am foo xam ne danañ ko fa mën a fat ba dootul yàqu. Ñu déglu Serigne Gueye Diop ci micro Omar Mbow.
La Sodefitex, au moment où je vous parle, nous avons des
Déjà ay industriel yu nga xamante ne ñu ngi waxtaan ak ñoom, industriel lu dem ci wàllu textile yu nga xamante ne rek dana tax ñu mën a confectionner ay tenues scolaires, ay tenues militaires, ndax gis nañ ne li ñuy produire ci coton bëri na. Ak loolu rek mën nañ couvrir lu mat 50% ci sunu besoin ci wàllu habillement. Ak loolu rek couvrir nañu lu mat 25% ci li ñu soxla ci wàllu habillement. Moo tax foofu nag danañ jël ay motukaay, yenn tenue yoo xamante ne tere li nga xamante ne moom mooy importation yenn tenue yi. Bu ko defee ma xamal leen ne rek ñu ngi ci négociation yu avancé bu baax a baax. Donc danaa leen gën a wax lu leer ci biir année bi pour xool ndax société textile bi nekk Kaolack ñu ñuy def ba ñu gën a doxaat. Ci beneen wàll bi nga xamante ne dem na ci wàllu mbéy mi, dinañ construire lu mat 20 magasin de stockage yoo nga xamante ne danañ mën a def lu mat 250 000 tonnes oignon ak pomme de terre ak yeneen produit, ndax jàpp nañ ne Sénégal def na pour la première fois at bu nga xamante ne ci loolu la ñu jublu. Su dem ci wàllu carotte tamit, loolu mooy sunu mbëbët.
Les dizaines d'abord, la première dizaine, alors on aura pu importer déjà de l'oignon à partir de 2027. Et ça, c'est une révolution. On n'a jamais fait ça dans ce pays-là. Pour la carotte, on est déjà à plus de 10 mois.
Serigne Gueye Diop, ministre du commerce et de l'industrie, newoon ca kanamu député foofee ca Assemblée nationale. Préfet bu département Dagana bëgg nag liggéeyub aérodrome Aéroport ba ca Richard Toll tàmbaliwaat ci nu mu gën a gaawee, ndax projet boobu nag dafa dakk ay at a ngi nii, xamul nag lan moo ko waral, te loolu nag dañ ko war a tàmbaliwaat ci nu mu gën a gaawee, ndax njëriñ lu ñu jot ni mën na koo amal foofee waa gox ba. Mamadou Diagne.
Ay weer jàpp ay at gannaaw ba liggéey ba daal di dakkee, préfet bu département bu Dagana mi ngi sàkku suñu àggale travaux réalisation aérodrome bu commune bu Richard Toll. Mu nekk ab infrastructure boo xam ne buñ sukkandikoo si kii di Ibrahima Ismaïla Ndiaye, mi ngi xam ne ni mën na jouer rôle bu mucc ayib si lii nga xam ne mooy désenclavement département bu Dagana, waaye tamit daal di fiy créer ay emploi.
Fii moo am espace boo xam ni avions yi mën nañ fi wàcc. Mu doon un vieux projet boo xam ni yàgg nañ ko mbébét. Dañuy profiter ci occasion bi pour lancer un plaidoyer pour que autorité administrative, surtout AIBD, ñu mën a achever ce projet, parce que projet bu mel nii d'envergure, bu ñu ko réaliser, dafay am impact socio-économique ci département.
Mu yëkkati kàddu yi ci Tour aérien du Sénégal bi nga xam ne ay ndaw yu bëri sax yu féete fii ci biir département bu Dagana daal nañuy saisir occasion bi lay ngir amal seen baptême de l'air. Mu nekk opportunité boo xam ne dana am jeexital bu mucc ayib si ndaw ñi ak élèves yu féete fii ci biir département bu Dagana, bu ñu sukkandikoo ci kii di Khassimou Faye, di responsable département QSSE bu Compagnie sucrière sénégalaise.
Métier aviation, dañ ko mos yaakaar ni ay métier privilégié lañu. Tey jii nii bi fi ñëwee déjà pour wane ni c'est possible benn, ñaareel ba aussi susciter ay envie ci xale yi pour ñu teel très tôt xam ni lii itam mën nañ ko def, comme ni ñu xamee tey ni avion Air Sénégal yu yëpp, pilote yi ñu koy dawal jamono jii nii Sénégal la ñu formé woo.
Mu nekk tour aérien boo xam ne li ko tax a jóg, bu ñu sukkandikoo si ñi ko taxawal, mooy askan wi daal di gën a xam lu jëm si wàllum avion. Yamul foofu, ndax ñi ngi xam ne bokk na si seen bébét mooy lii di aviation légère, ñu daal di koy jël def ko vecteur développement buy génnee koom wala sax wàllum touristique, te loolee ñu koy jaarale si roppalaan woyof yi ñu dupp.
Ba diwaanu Njàmbur, càng ca Nafisatu Njaay muy waxtaane lu jëm ci wàllu njàng mi ci dëkk boo xamante ne ni nag moom ca wetu Nger Mala la nekk, tudd Balandi. Foofee nag jafe-jafe yu bari la ñuy jànkonteel nag ngir mën a faj kon soxla ya. Dañ ciy fekki kon Nafisatu Njaay.
Festival bu Géewul ñu sos ko ci atum 2017 ba nëgë nii, saa su ne ay artistes dañuy bàyyeekoo fu ne ci 14 région yu Sénégal ba ci sax ci sous région bi comme Mali ak Gambie. Ren ji nag ñu nar fi xaarandi 180 artistes bu ñu sukkandikoo ci Mara Dieng di promoteur bu bile festival, mi ngi dellusiwaat ci thème bi nu tànn ren jile.
Nafisatu Njaay ñu waroon a ànd ak moom ci wàllu njàng mi foofee ca Balandi, ca commune bu Nger Malal. Dinañ ci dellusi ci beneen jotaayu xabaar. Bitim réew, maa ngi leen ko doon junju sànq. Guinée Bissau bi CEDEAO demee nag ni leen nañ génne résultat élection yi, dañu ne mënuñoo génne résultat yi, ndax fi ñu ko bindoon, ñi doon songu seen makkaan mi yóbbu nañ ko, yóbbaale ordinateur yi nga xam ne moom lañ doon liggéeyee. Loolu nag waa CEDEAO war nañoo dajawaat réunion ñoom ngir xool ba xam luñ ciy dogal. Le 14 lay doon. François Mendy moom bokkoon na ci ñi yoroon campagne Fernando Dias da Costa mi ñu yaakaar ne moom moo gagné élection yi. Dañ ko ci déglu réaction am ci jokkoom ci téléphone bi ak Jean Paul Ndour.
Li ma bëgg a wax rek mooy que ne Commission nationale électorale bu Guinée-Bissau amul sañ-sañ neenalu élection. Ñoom lu ñu wax mooy mënuñ joxe résultat yi ndaxte militaires yi dañoo yàgg jumtuwaay ya nga xamante ne ni moom la ñu voté. Loolu noonu dëgg la, militaires yi dañoo yàgg jumtuwaay yi, waaye balaa booba ñëpp amoon nañu résultat yi. Délégué ñi nga xamante ñoo teewaloon Union africaine amoon nañu résultat yi, ñi fa teewaloon CEDEAO amoon nañu résultat, ñi fa teewaloon société civile amoon nañu résultat, parti politique yi amoon nañu résultat, askanu Guinée-Bissau sax xamoon nañu résultat yi, xamoon nañ kan moo gagné. Donc ki gagné mu ngi tudd Fernando Dias da Costa. Donc lu ñuy xaar ci Commission nationale électorale bu Guinée-Bissau mooy ñu joxe résultat yi. Pour loolu noonu nag, il faut ñu am créer condition de sécurité yoo xamante ne dana mën a tax ba président bi joxe résultat yi. Te loolu noonu CEDEAO lañ ciy xaar, ndaxte CEDEAO ñoom am nañ fa ay militaires déjà Guinée-Bissau. Donc su fi CEDEAO su fekkente ne dëgg moo ko tax a jóg, su fekkente ne defar moo ko tax a jóg, moom daa war a fexe ba aar ka nga xamante ne ni mooy président Commission nationale électorale mu joxe résultat yi. Léegi su fekkente ne nag ñoom dañoo bëgg a dugal ci waxtaan yoo xamante ne ñëpp xam nañ fu muy mujjee, mooy jéem fexe ba militaires yi toog ci nguur gi wala nee na élection yi, ñun duñ ko nangu, ndaxte war ñu nangu ni tey Afrique jongante am, élection am, am ko gagné ba pare ñu fokkati nguur gi ne ko noo doo gouverner. Loolu moom du dëgg, du yoon. Mun ñu nangu Umar Sissoco Embaló ñàkk élection yi, def combine ak généraux yi ba pare jël nguur gi. Mu ngi Brazzaville, waaye ba léegi moom mooy gouverner Guinée-Bissau. Loolu moom kenn waru ko seetaan, kenn waru ko nangu, te loolu noonu ñu ngi cee xaar CEDEAO mu jox mu dox ci ay tànku jéego.
Xabaar yi tàggat yaram yi, ñu ànd ci ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen dal ak Jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy daal di tàmbalee ak kaawu Ismaïla Sarr, moom mi nga xam ne ni moom moo di entraîneur am di Olivier Glasner. Ni ki mardi ji ci conférence de presse d'avant match ci match bi war a dox seen diggante ak Burnley, ñu jàpp ko ni ki mercredi, mu daal di cay yëkkati kàddu ci li nga xam ne ni moom moo jëm ci blessure Ismaïla Sarr. Moom nag li mu daal di xamle moo di participation am ci CAN bi ba tey leeragul, ndax ñu ngi ci examen yi ba tey. Mënees nañu ko teewlu.
Ismaila Sarr is out.
Waaw, Ismaïla dafa forfait pour match bi. Wax dëgg Yàlla, blessure bi niruwul lu garaaw, waaye li wér te wóor moo di xëy na dina raté suñu ñaari match yi ñu am ci biir semaine bi. Yaakaar bi ñu am mu dellu si laataa CAN bi bëriwul, waaye nag dañoo war a def yeneen examen, xool ci fan yi ñu jëm nan la mbir mi tëddee. Ligament yi xëy na amul ay jafe-jafe yu rëy, waaye nag gaañu na ci, rawatina ci ligament yooyu ci wàllum cheville bi. Xëy na tam dina dellu si balaa CAN bi ba mën a sax jouer benn wala ñaari match ak ñun. Am nañ ci yaakaar, te xam naa te gis naa itamit staff médical bi jamono ji liggéey bu xarañ bi ñu nekk di ci def. Waaye xëy na tamit guérison bi du gaawee noonu, ndax tànkam bi nag dafa neewi bu baax. Léegi nag neewi neewi boobu ci la ñuy liggéey, moom la ñuy wàññi, te kenn xamul, xëy na sax CAN bi mun na ko raté. Waaye daal jamono ji tembe ñaari mbir képp moo mën a am: day jouer ak ñun ba noppi dem jouer ji CAN, wala mu daal di raté CAN bi, maanaam du ko jogante.
Mrs. AFCON as well.
Olivier Glasner di entraîneur Crystal Palace mi doon yëkkati ay kàddu kon ci blessure Ismaïla Sarr ak itam ndaxam dana mën a bokk ci lii di CAN. Faaw ñu saytu ko ci bis yi di ñëw. CAN boobu buñ ci desee, dañuy daal di wëyal ba tey moom mi nga xam ne dañ ko invité woon ci chaîne Canal Plus, rawatina ci émission boobu di Talent d'Afrique. Mamadou Sarr di défenseur sénégalais foofii ca Strasbourg dellu si na ci début de carrière am, doxalinam ak clubam boobu di Strasbourg bi muy doon capitaine, ak itamit saison bi ni mu tëddee ci wàllum 2025 2026. Waaye défenseur boobu di Mamadou Sarr itam dellu si na ci li nga xam ne moom moo di CAN bi, ndaxam itam dana ca daal di bokk, rawatina ba nga xamee ni 3 semaine képp moom moo cay daal di des. Mënees nañu ko teewlu.
Ça va commencer là dans un peu moins de 3 semaines.
Waaw, CAN bi dina tàmbali fii ak 3 semaine, te en tant qu'Africain li ma bëgg du leneen lu dul jouer Coupe d'Afrique des Nations, mooy CAN bi ak Sénégal, te dinañ def lépp ngir indi CAN bi fii ci suñu réew. Pape Thiaw ci waxtaanam ak man daf ma wax rek pour ma continuer di def li ma doon def, mooy continuer di wéyal ay performance ci sama club, te su ma ñëwee sélection ma respecté entraînement yi ak itamit amal ay match yu baax comme niñ ko defee suñu diggante Kenya. Mun naa ne nag amaguma ticket bu confirmé pour bokk ci équipe bi ci Coupe d'Afrique ba ñu jëm wala Coupe du monde, waaye man maa war a liggéey pour nekk ci liste yooyu.
C'est à moi de travailler pour y être.
Mamadou Sarr, bu ñu desee sax ci décor Coupe d'Afrique des Nations boobu ak itam ci émission Talent d'Afrique, dañuy daal di ñëwandi ci kaawu Cameroun ak Aurélien Chedjou, moom mi nga xam ni ancien international camerounais la, di woon défenseur itamit ci club boobu di Lille ca France. Daal dina yëkkati kàddu ci limogeage Marc Brys, moom mi nga xam ne léegi ex entraîneur u Cameroun la, gannaaw ba mu desee 3 semaine képp ci tàmbali CAN bi. Moom nag li mu daal di xamle moo di technicien bi dafa dugg ci ab xeex boo xam ne du woon sax xeexam. Ñu teewlu ay kàddoom.
On a 3 semaines d'une compétition.
Waaw, 3 semaines moom moo des ci compétition bi di Coupe d'Afrique des Nations. Li wér te wóor moo di qualifié wul itamit Cameroun pour Coupe du monde ba ñu jëm. Après ak nag lépp li nga xam ne jot naa am gannaaw ba mu ñëwee ci boppu équipe bi ba tey ji, ndax bu ñu waxantee dëgg rek itamit deful loo war a mun a tax ni waras nañu ko mën a woon téye ci équipe bi, ndax am na ci yu bëri yoo xam ne itamit def ci xaw a sikk, lu ci mel ni biñ koy wax pour mu ñëw annoncé si liste Cameroun te defu ko, mu xaw a dugg ci benn xeex boo xamee ni wax dëgg Yàlla nekkul woon sax coowam. Entraîneur la, entraîneur dafa war a nekk rek ci service su équipe bi, fédération ak ministère, ngir nga amal ay performance ci terrain bi. Bu ñu wax waxi chiffre, xëy na am na yenn ci ay chiffres yoo xam ne ni yu baax la bi mu nekkee ci bopp équipe bi, waaye pour man dafa xaw a réer ci xeex boo xam ne du woon xeexam.
De bons chiffres, mais il s'est perdu un peu dans cette guerre-là.
Fàttali ni moom Marc Brys, gannaaw ba ñu ko dàqee, kii di David Pagou moom la fédération bi daal di teg ci boppu équipe bu Cameroun boobu. Moom nag yàggulu ko dara, ci saa si la daal di publier ab liste boo xam ne moom mooy représenté Cameroun ci CAN ba ñu jëm. Mu am nag ay tur yu mag yoo xam ne feeñu ca, lu ca mel ni André Onana bu Trabzonspor, moom mi nga xam ne ni daanaka juboowul ak ki nga xam ne ni moom moo di ancien numéro 9 bu Barça boobu di président Fecafoot jamono ji di Samuel Eto'o, Michel Ngadeu moom mi ñu xam itam ci défenseur central boobu ca Cameroun, waaye itamit Vincent Aboubakar bi nga xam ne ni dootuñ ko présenté. Mooy ñetti joueur yoo xam ne ni daanaka mun nañ ne seen diggante ak président Fecafoot bile di Samuel Eto'o neexul. Waaye nag ki nga xam ne ni moom moo di Jackson Tchatchoua bu Wolverhampton, moom coow boobu bokk ci, waaye moom dañu seetlu ni bokkul ci boobu liste. Li jëm ci kaawu Frank Zambo Anguissa bu Napoli, moom dafa daal di déclarer forfait gannaaw ba nga xamee ni dafa amee blessure ci biceps fémoralu cuisse gauche pile. Xibaaru tàggat yaram, handball lañ koy daal di jeexale, rawatina ak Coupe du monde féminine ba ñuy amal ca Pays-Bas ak ca Allemagne. Sénégal, gannaaw ndam ji mu am ci kaw Iran 30-21, dafa daanoon di qualifié ci li nga xam ne moom moo di tour principal bi. Ni ki mardi gi nag daal dinay xam adversaire am ci tour principal.
Principal googi ñu dëppoo ak 3. Danemark la cay njëkk joganteel 3 fan ci weeru décembre bi bu 19h30 jotee. 5 fan ci weeru décembre, maanaam buñ ca tegee 2 fan, mu jogante ak ki nga xam ne moom moo di Roumanie, 14h30 lay daal di doon. 7 fan ci weeru décembre, maanaam buñ ca tegaatee yeneen 2 fan, mu jogante waat ak ki nga xam ne moom moo di Japon, boobuy jogante itam 14h30 lay daal di doon. Mbokk yi, kon fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.
Jërë ngeen jëf, Seydina Fall. Ñu ngeen ko xam ci turu Bougazelli amaat kon ay jafe-jafe ak yoon. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM, ñu ngi koy tuumal mbirum escroquerie. Ki fi nekkoon député APR di yëngatu léegi ci mbirum nag immobilier, waa sûreté urbaine bu commissariat de Guédiawaye ñoom ñoo ko wóolu. Bu ñu sukkandikoo ci xibaaru Seneweb. Des ba tey ci Guédiawaye, IGFM di ñuy xibaar arrestation ñetti doomu aadama yi de bokk ci benn policier ci affaire kon faux billet ci koppar bu toll 1 million de dollars. Dem ba ci Jaxaay Parcelles, foofee nag waa Presse Afrique di ñuy xamal itam mbirum trafic de migrants bi nga xamante ne moom moo lëmbee diwaan boobule. Ñetti chef d'entreprise bokk ci ku jógee réewum Bénin. Bu ñu sukkandikoo ci sunu source bile, ñoom dañoo am ay contact ak réseau bu nga xamante ne mu ngi basé wu bitim réew. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba tey, mbir mi tàng lool diggante policier yeeg étudiants yi. Tey jile lu mat 6 étudiant ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, kenn ku nga xamante ne loxo bi dafa damm. Bu ñu sukkandikoo ci IGFM. Wax ci mbirum Wally Seck, artiste bi lay doon janook juge bu pôle judiciaire financier tey jile kon lu mot 20 simili yu nga xamante ne daa dinay rejeté bépp tuuma bu dem ci wàllu association de malfaiteurs. Et puis ñu waxaat ci mbirum bateau Mercine bile di pétrolier bi naroon a suux ci waaxu Ndakaaru yi. Seneweb di def révélation ci li ko waraloon. Bu ñu sukkandikoo ci kon site d'information bile, ay explosion, lu mat ñeenti explosion kon ñoom ñoo waraloon ndox mi di dugg ci biir bateau bi. Wante ñu sukkandikoo ci waa AFP, léegi lépp maîtriser nañ ko. Et puis wax ci mbirum sport, CAN Maroc 2025, lu mat 175 accréditation moom la ñu accordé journaliste yu Sénégal ci 280 demandes yi nga xamante ne defoon nañ ko déposé ko ci CAF. Seneweb di xamal ne yëf bi moom am na engouement bu baax a baax ci côté journaliste yi. Bu ñu sukkandikoo ci président ANPS di Abdoulaye Thiam, moom Association nationale de la presse sportive dana jàppale reporter sénégalais yi, jox leen maison de la presse foofee ci réew Maroc ngir gunge leen. Tour de jeex na, mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.